Am na ñu fi nekkoon, am na ay promesses yu ñu defoon, te it yaakaar naa ne ñun ñëpp gisal nañ suñu bopp. Ñaari ministre de l'intérieur ñëw nañ fii ci gox bi, muy le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak Antoine Félix Diome. Promesses yi ñu fi defoon yëpp defuñ ci dara. Loolu mooy dëgg, c'est-à-dire faaw ñu ñemee li ñuy wax dut ci baaraam. Waaw, donc ñoom kon seen déplacement bi ñu defoon amutoon njëriñ, parce que lakk nañ carburant boo xam ne ci alalu réew mi lañ ko lakkee, def seen i convoi ñëw fii xool situation bi. Lii dama koy indexé directement état bi fi jógee, defuñu fi dara, c'est-à-dire moom dañ koy ñeme, dara defuñu ko fi. Nga xam ne moom mooy demande bi ñu bëgg ñun, mooy audit yii ñuy def nañ ci boole inondation yi. Audit bii ñuy def nii dañoo sàcc alalu réew mi, nañ ci boole inondation yi. 700 milliards mënoo ko tëj ci réew moo xamante ne bii saa waay ne def nañ ko ci ay inondation te defuñu fi dara. Loolu war nañoo lijjanti ñan ñoo sàcc suñu xaalis ak ñan lañ joxoon liggéey bi te defuñu ko. Man dama ñeme li may wax. Loolu demande sociale la bu ñu bëgg ñun ñu lijjanti ñu ko. Fii ñan ñoo yoroon responsabilité boo xam ne joxoon nañ leen xaalis, ñu war a lijjanti fii ak feneen ak feneen yeneen si di ci Diourbel te defuñu ko, ñu teg leen ci yoon. Président Diomaye Faye, maa ngi lay demandé loolu, maa ngi koy demandé ñëpp, service ak président Sonko le premier ministre. Demande sociale la. Ñun waa Diourbel ñu ngi sàkku ngeen def audit ci inondation yi fi nekkoon. Xaalis boobu 700 milliards yi fan lañ ko dugal, ndax ñun gisuñ ci suñu wàll. Loolu demande la.